Mun nit mun laa dut baaraam ne la lii ci Assemblée nationale la ko moo ko jariñ réew mi. Damay wax toujours ne maanaam defe naa am ngeen émission bu tudd Tës fii. Ah, Sénégalais yi dem tës wax fa seen soxla moo leen gënal ñëw Assemblée nationale. Ça veut tout dire que coow li, c'est que politicien nag bu ñu xewlee day xumb, waaye wax dëgg Yàlla coow li waru koon jëriñ. Bu fekkoon ne parti def nañ la leen war, DGE def la ko war, Conseil constitutionnel def la ko war, kon coow li du agsi fii.
Waaye ndax Conseil constitutionnel ñoom amuñu sañ-sañ, sage yi fa nekk ñu doxal sagesse ba nga xamante ne dañuy sàmm stabilité réew mi?
Déedéet, xam nga sa ñoom laaj ñu leen seen sagesse. Sagesse bu ñu ko amee nañ ko yemale seen kër. Xam nga lan lañ leen laaj? Ñu veiller à ce que la loi soit respectée. Loolu lañ leen di laaj, sanu ñu leen leneen. Conseil constitutionnel sagesse am soxla wuñ ko. Sa Conseil constitutionnel amul sañ-sañu tëgg loi. Te ci mbir yi moom, maanaam ba mu nee Yewwi Askan Wi mën naa génne jëlul listam suppar ñi ko, ubbi na bunt boo xam ne c'est extrêmement dangereux, parce que loi bi moo limité ñi ñu mën a remplacer mooy ku faatu ak koo xam ne daa mënta falu. Te nag Yewwi Askan Wi ña ñu remplacer ci seen liste Ndakaar bi kenn faatuwu ci te ñu mën a falu lañ. Kon encore une fois foofu moom jëf na fi njuumte bu rëy rëy rëy. Man nag su fekkoonte ne dama nekk DGE, su ma ko Conseil constitutionnel waxee damay bañ, parce que gis nga nit bu la digalee nit loo xam ne yoon daf ko tere, da nga war a lànk. Mais malheureusement dañ leen cee topp valider liste Benno Bokk Yaakaar affaire Yewwi Askan Wi Ndakaaru, alors que liste boobu waroon a bokk. Maintenant am na leneen loo xam ne gis naa ñu dugal ko ci muy Direction générale des élections aussi. Benno Bokk Yaakaar nee nañ dafa juum ci dafa respecté wul parité ci liste propre suppléant, ñu invalidé ko. Yewwi Askan Wi ñu ne dafa suppléé wul, dafa respecté wul nam tuddati, dafa am doublon ci liste majorité proportionnelle titulaire, ñu invalidé ko. Man li ma jàpp mooy ñaari liste ñu am élection: liste départementale ak liste nationale. Liste nationale bu fekkee daa respecté wul parti ak parti bu mën a doon, man li ma jàpp mooy dañ ko ci war a invalider. Et malheureusement ni nga xam noonu la Conseil constitutionnel jox, jàpp naa dana indi jafe-jafe. Maa nag li may ñaan jafe-jafe yooyu Sénégal yi bu leen, maanaam doomu Sénégal bu leen ci kenn dugal, parce que mbir mi coowul politicien nañ ko bàyyi ak ñoom.
D'accord, Ndeye Dimet.
Merci Khady, ma lay nuyu bu baax a baax, nuyu Fatou Abdou, nuyu président, am mbégte dalalaat ko fii ci plateau bi. Alors yow, bu ñu la déggee tey, waruñu valider liste Benno Bokk Yaakaar, waruñu valider liste Yewwi ak Wallu. Wallu moom lan moo ko ci doon?
Waaw, xam nga Wallu daa dafa def dafa sëy bu daganut moo Yewwi. Sëy bu daganut, maanaam dañuy ay concubin lañ dëkkaale. Xam nga boo bëggee dem élection, da ngay dem ministère de l'Intérieur déclarer sa nu mu tuddati, sa coalition, dem déposer, fay caution. Boo ñëwee déposer sa liste. Yewwi nag daa bàyyi ba nit ñi déposer, moo Wallu ñu daje boole seeni liste. Loolu yoon, loolu kenn mus maanaam musul am Sénégal. Beneen bi ci des nag, ñàkk a déposé ci heure bi nga xam ne ci lañ war a déposé, wala da ko def, parce que dépôt bi mi ngi nekk diggante le 6 à 8 heures ak le 8 à 20 à 0 heure. Or Yewwi bi muy Wallu bi muy dugal listam, waaw, Wallu pardon, bi muy dugal listam ba pratiquement teg na 2 fan. Te nag loi bi dafa wax ne képp koo xam ne respecté woo délai yi nga war a def, délai de dépôt yi respecté woo ko, waroo bokk ci élection yi. Kon Wallu warut a bokk ci élection yi, Yewwi warut a bokk ci élection yi, Benno Bokk Yaakaar warut a bokk ci élection yi.
Maanaam
parce que Benno Bokk Yaakaar ñoom ñu ngi déposé. D'ailleurs le 5 la xaw ma, alors que le 6 la ñu waroon déposé.
D'accord, maanaam kon.
Kii même parrainage bi aussi ëppale nañ benn. Te nag wax dëgg Yàlla loi bi moo ne 555 327. Xam nga 55 327 bokkut ak 55 328. Mi ngi mel ni rek ngay julli nam tudd tisbaar. Au lieu nga julli ñeenti rakka, nga julli juróom, naan damay wis Yàlla benn rakka, benn rakka. Yàlla waxu sant la ko, parce que julli boobu da nga ko war defaraat soo bañee mu yàqu. Kon encore une fois, muy Wallu, muy Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar, kenn ci ñoom warut a nekk bokk ci élection yi ñu jëm.
D'accord, maintenant la solution c'est quoi? Soit dañuy renvoyer tous les partis dos à dos, ñu renvoyer élection yi, wala les mastodontes nañ leen éliminer définitivement, ñu bàyyi ñeneen.
Ñi léeg xam nga ki légal, ki nekk ci ki jàpp wucc ki wàcceeku yoon, kooku mooy mastodonte. Ki nga xam ne daa wàcc wuta yoon, kooku mooy yembar. Parce que nag waaye gis nga day ñime loo maanaam réew mi bu ñu bëggee am jàmm, nañu tënku ci constitution bi, di tënku ci loi yi ak règlement yi. Waaye su fekkee parce que da ngay ponkal, ñu bàyyi la yow lu la neex def, ñi nga xam ne ñoo néew doole, ku ci respecté yoon sax ñu teg la fële. Loolu bu fekkee loolu lañ dugg, Sénégal dañ ko taal.
Dañu wax, dañuy dégg de plus en plus ñuy wax mbirum deal. Ñu bëri bëgguñ ci sori parce que amuñu preuve. Mais nan nga mën a jàngatee tey le fait que liste yu mag yi def, bu nañ ko tuddee erreur, yow loolu nan nga ko mën a tuddee?
Mais dañoo xam nga loolu gàcce la gu rëy rëy la war a xool. Imagine lay di liste du président de la République nekk majorité à l'Assemblée nationale depuis 2012, ñuy yembare bay jum ci parité, ñaari jigéen yu tegaloo mënuñu ko gis, ba pare bëgg a yor ne bëgg a yorum réew. Mais ça c'est extrêmement grave. Lu mel ne Yewwi Askan Wi, quand ay nit nga fa yu am expérience.
Su fekkente ne gis nañ koo xam ne dañ ko investir ci proportionnel titulaire ak proportionnel suppléant, mais loolu yoon daf ko tere. Xanaa war nañ koo gis. Bu fekkee ñoom mënuñu xarañ gu toll xarañu gis liste bu baaxul, mënuñu ko def, naka lañ mën a wax ne dañu mën a defar réew mi? Yewwi Askan Wi wala pardon wala nga xam ne de 1974 ba léegi ñu ngi def politique, ñu ngi def ci élection yi, nekk ci pouvoir pendant 12 ans. Abdoulaye Wade indi la loi sur la parité ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñu xam ne pour ku respecté wu délai bi, maanaam ku respecté wu diggante le 6 à 8 heures et le 8 à 0 heure, waroo bokk ci élection yi. Ñu toog ba mu teg 2 fan ñu doon ko indi. Kon encore une fois, yambar yi, yaafus yi mooy liste yi nga xam dañoo respecté wul yoon. Jàmbaar yi nag mooy ñu fexe ba respecté yoon, ñooñu ñoo war a bokk ci élection yi, même bu doon benn liste la war a doon.
Xel teeyul ci loolu, sa xel teeyul ci loolu, parce que di nga wax de plus en plus ni deal dafa am ci ñaari coalition yi.
Non, xam nga man mënumaa tudd déwari, damaa ak tële laa ko tuddee. Li ma jàpp nag mooy jàpp naa ne tey bu fekkoonte ne liste Benno Bokk Yaakaar amul benn problème, amul benn problème, gëw ma ne DGE ak Conseil constitutionnel daañu doxalee ni ñu doxalee.
D'accord, Fatou.
Naa la nuyu Ndeye Dimet, c'est un plaisir.
Maa ngi lay fay.
Monsieur le ministre, de vous recevoir sur le plateau. Lii doxalin bi am ci sànq liste coalition Benno Bokk Yaakaar, bu dee liste Yewwi Askan Wi dañu ko rejeté ci li nga xamante ne moom mooy du dem ci élection yi ci liste nationale, mais Benno Bokk Yaakaar ñu bàyyi ñi nga xam ne ñooy titulaires yi, nga rejeté li nga xamante ne moom mooy suppléants yi. Doxalin boobu nga xamante ne ñoom opposition bi dañu jàpp ne ki nekk ci ginnaaw mooy Félix Antoine Diome bi ñu dénk wàllu ko ministère intérieur, nag nga ko gisee yow?
Waaw, xam nga opposition bi bala ñoo tam kenn, nañ wax seen bopp ba noppi, parce que ñoom ñoo wàcc wut ak yoon. Suñ defoon la ñu war a def, Antoine Diome du def li mu def. Problème bi Ali kala ji ci coalition yi la départ, parce que ñoom ñoo wàccuwul ak yoon. Suñu wàcce wut ak yoon, bu ñu wàcce woon ak yoon, duñ may porox ndol Antoine Diome ba mu def lu mu warta def. Loolu benn la. Bi ci des aussi, maanaam ni nga xam noonu la ko doxalee mooy benn mu bàyyi suppléant Benno Bokk Yaakaar, mu invalidé ko, Benno Bokk Yaakaar dese titulaire am, mu invalidé titulaire u Yewwi, validé suppléant Benno ba nam tuddati Yewwi Askan Wi. Man de wax dëgg Yàlla ëlëm na ma. Maa ngi xaar na ba xam Conseil constitutionnel lu mu wax, mais loolu moom lu ma ëlëm la, parce que man li ma jàpp mooy Sénégal ñaari liste fi am: les listes départementales, muy ce qu'on appelle les listes majoritaires, ak les listes nationales. Liste nationale day am suppléant, am nam tuddati, day am titulaire, am suppléant. Kon maanaam xaajale ko. Ah, xam nga nag am na lu ñu tubaab xëy na dañuy ay frères siamois peut-être. Xam nga loolu mën naa mooy gone yooyu xam dañuy judd taqaloo. Ñu ñoom ñu def opération bi. Ah, xanaa loolu lañ def, mais man de wax dëgg Yàlla man lu ma ëlëm la. Maintenant loolu maa ngi xaar Conseil constitutionnel. Maanaam kenn yee kenn waxaguma lu ma leer sama bopp ci ne li Antoine Diome def war na ko def. Bi ci des, jàpp naa ne am na erreur boo xam ne ministre Commission nationale des élections def na ko, mooy boo ñoom bu ñu gisee rëq-rëq ci liste parti ba ko moom wala coalition ba ko moom, dañ ko war a bind ne ko def nga rëq-rëq sàngam. Or manifestement joxuñu Benno Bokk Yaakaar baabu yëguma ko ne leen juum ngeen ci seen liste titulaire suppléant bi. Yëguma fu ñu joxee liste nam tuddati ab notification, maanaam xamal ne waaye Yewwi Askan Wi juum nañ ci seen titulaire nam seen titulaire kii seen titulaire national. Je crois que ñoom waroon nañu def loolu. Loolu nag defuñu ko. Est-ce que loolu mën naa nekk cause ñu maanaam Conseil constitutionnel dindi li nga xam ne moom la Antoine Diome def? Loolu xawma ci dara, mais li ma jaaxal daal mooy nu mu xaajalee ñaari liste nationale bi, wuti bu mu mën a bàyyi mu bokk ak bu mu mënta bàyyi mu bokk. Loolu moom xaw na maa jaaxal moom, xaw na maa jaaxal. Parce que en réalité, xam nga boo gisee par exemple liste proportionnelle, liste lam tuddati suppléants yi, liste boobu mën naa bañ a tolloo ak liste titulaire yi. Par exemple boo xoolee liste, am na ci benn coalition, je crois que Yewwi Askan Wi la d'ailleurs, seen liste suppléant 50 la. Ah, su fekkee ne daa war a nekk 53, loolu aussi c'est un motif pour ñu invalider.
C'est un problème. Sànq yaa ngi wax ne la liste de Dakar même kenn waru ko woon a bàyyi mu jàll, dañ ko waroon rejeter. Mais rejet bi wala bàyyi bi ñu ko bàyyi dafa am lu ko jiitu, sortie bu Ousmane Sonko def déclaration la veille pour wax sax ay menaces jëm ci ne dinañu wàcc ci mbedd mi 200 000 personnes pour ñu manifester parce que lii warul jàll. Loolu également mu mel ne ñu ngi koy waaj peut-être ci beneen manifestation ci beneen anam sur la situation du pays ajuma. Naka nga gisee loolu?
Xam nga nag Wolof Njaay def ne ku la ku rey ndóbin rey sa maam, boo séenee lu ñuul da nga war a daw. Xam nga Ousmane Sonko moom dafay xëble woon 14 nit faatu, ay milliards yàq ci àllu réew mi. Su waxaatee li mu wax, waru woon fanaan këram.
Ah oui.
Waru woon fanaan këram. Xam nga aussi bu ñu fooyee dëkk bi quoi, yow nga def say tooxi doona ñu liste Ndakaar, ñoom ñu violé parité bi, parce que liste boobu juróom-ñaari nit la, lu mu tuut tuut ñetti jigéen waroon na cee bokk. Parité nag du jigéen ñu tolloo góor ñi, mooy ñu def li ñu war a def. Ñoom ñu dem.
Seenu liste baaxut. Nga dégg ci Barthélémy Dias mu dem ne DG dafa moo falsifié liste bi. Dem nañ ba xam ne dara du ci dëgg, ñu di ko tamante ci seen biir. Loolu lan ngay woo nit ñi naan wàcc leen ci mbedd mi? Xanaa bu ñu wàccee ci mbedd mi kon duma leen la ñu war def, ñoom ñi nga xam ne respecté wuñu loi bi ci élection yi. Non, franchement ça.
Mais démocratie lañ nekk, amul sañ-sañ def déclaration.
Non, defal. Non, defal, non, dama ne. Xam nga démocratie bokk, non, démocratie, xam nga démocratie, Macky Sall lan moo koy jël palais? Ay carte électeur la ko fa dugal. Léeg-léeg nga dégg nag ñu naan waa Macky Sall da ko doon wax, alors mais wax ju bon yi démb daa jar toppandoo tey. Fii Sénégal mille neuf Yàlla baaxee noonu benn yoon benn coup d'état fi amagul, mooy bi Senghor coup d'état Mamadou Dia. Waaye boobaak léegi moom ku fal wax carte la fal. Loolu nag jàpp naa ne ñun ñëpp ci war a continuer. Et puis lan moo xew? C'est-à-dire ñoom Yewwi Askan Wi ñoo def lu ñu war a def ba seen liste ñu invalidé ko Ndakaaru, ñoo def lu ñu war a def seen liste nationale. Kon bu ñu amee ku ñuy wax, ñoom seen bopp la ñu war a waxal, ñu seen mandataire bi. Waaye quand même Sénégal lan moo ci seen yoon? Et puis ñoom li ñuy def, koo xam ne yow boo nekkee député, salaire baag honorable ci yow lay yem. Ngay ñëw parce que am ngay problème nga naan kaay leen Sénégal, kaay leen attanu. Bu ñu bëggee wala ba ku ci bëgg a woo, na nga yóbbu say jabar say doom ñu xeexal la.
Alors yaa ngi wax sànq Barthélémy de, gis nañu ko li nga xam ne moom moo amoon buntu direction générale des élections, li tax tey ñu indi li nga xamante ne sax moom mooy recours bi ci conseil constitutionnel ba mujj gi ñu valider la liste départementale de Dakar de la coalition Yewwi Askan Wi. Depuis lors kenn déggaatu ko. Yow boo ci doon jàngat, ban lecture nga ci am?
D'abord jégal jàngat bu njëkk, man yaakaar naa bu fekkoon ne direction des élections wala ministre de l'intérieur day jigéen, Barthélémy duñ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Xanaa nag kenn duñ bàyyi kenn mu ñibbi.
Déedéet, xam nga non, ak li mu def dafa garaaw. Xam nga déjà ñëw na fa bëgg a dugg direction des élections, foofu la direction de la police nationale nekk. Pour nit du fa dugg nu ko neexee, moom du pas du mandataire. Soo amee ku fa war a dugg, mandataire am la war a doon. Mais dama non yemul foofu, mu ne dañoo falsifier ab listam, muy accusation bu garaaw. Ba wax ko ba noppi teewul mu ngi taxawaalu tey. Encore une fois, dans cette affaire de liste de Dakar de Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi moo nekkul ci dëgg. Li ministre de l'intérieur jëkkoon def, rejeté ko, loolu mooy dëgg. Conseil constitutionnel ni ko ci indiwaat, moom moo wàcce yoon. Gis nga nag, bu ñu bëggee réew mi moom tàkk jippét, na ñuy bañ a wàcce yoon, parce que wàcc yoon ci la démocratie tëdd, yoon ci la république di taxaw, yoon mooy jur jàmm. Léeg-léeg nga dégg ay nafeq politicien wala société civile yu bees nag naan way ginnaaw coow li daa nar a bi bari, bu nar a indi loi bi, bu nar a indi jafe-jafe, nañ ko teg fële te masla. Déedéet, loi kenn waru ko teg fële. Loi moo war ni ci digg bi. Masla moo war tam bu loi amee. Or la loi sur code électoral, la loi sur la parité, le décret d'application sur la parité dafa leer nañ ci conditions yi nga xam ne ci la nit di bokk ci élection. Képp ko xam nag respecté woo ko, waroo bokk.
Balaa maa génn foofu.
Juste côté boobu, Fatou Abdou, est-ce que Barthélémy Dias foog nga ni moment boobu il avait les bonnes informations? Parce que on a l'impression que dafa réagir ci coup émotion bi.
Tontu bi kay mooy d'abord moom daa ñëwoon ne dañoo falsifier listam. Dem nañ ba yàgg ñu dégg bam kii, comment il s'appelle, Déthié Fall.
Déthié Fall.
Déthié Fall di ko jiñ ko Saliou Sarr. Kon Barth li mu waxoon ne dañoo falsifier listam, waxu dëgg.